Gannaaw bu ñu nekkee lu yàgg ci crise casamançaise, zone des Palmiers nekk ci arrondissement bu Kataba 1 daal di tumuranke lu bëri, rawatina ci wàllu dem bi ak dikk bi.
Gis nga suñu yoon bi baaxul. Yow foofu nga jógee, suñu yoon bi baaxul comme ay nawet nii. Te waaw, oto yi du ñu nangu dugg si parce que yoon bi baaxul quoi. Loolu moo tax bu ñu amee oto pour dugg si, oto yi du ñu nangu parce que ñu ne yoon bi baaxul quoi.
Donte jafe-jafe am na, waaye askan ñi bàyyi ñu seen loxo benn yoon, ndaxte ñu ngi doon fexe ba suqali seeni koom-koom ci wàllum mbéy.
Dañuy béy, dañuy def ay plantation, dañuy def ay maraîchage, loolu yëpp jeunes yi dañ koy def, waaw.
Ba ñu góobee ba noppi, jafe-jafe àdduna yëpp daal di wàcc seen kaw, ndaxte duñu xam nuñ ko yóbbee feneen di ko fa mën a jaay.
Nii ñun am nañu suñu garab yoo xam ne bu ñu ko daggee ba pare, du ñu am lu koy génnee ci biti, ci mbedd mi. Pour génnee ko ci mbedd mi sax mooy problème bi.
Suñuy kii orange yi, ay mango yi, waaw, des fois bu ñuy ñore fii, pour nga yóbbu ko fële si tal bi day jafe-jafe.
Gàllankoor bu ñu am ci wàllu dem bi ak dikk bi tax na ba seeni koom-koom daal di dellu gannaaw.
Parce que plantation moom, boo duggee si plantation, il faut nga am yoon bu baax, yoon bu baax, nga am oto boo xamee bu war a jël sa kii. Mais boo amulee oto yooyu, boo amulee loolu, ah, loolu sa bagage yi dina yàqu de. Loolu mooy suñu problème fii quoi.
Tey ji yaakaar juddu na ci zone des Palmiers ginnaaw bi ñenn ci way fupp yi wone seen pas-pas ngir jàmm mun a dellu si ci boobule diwaan.